Asalaamaaleykum, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ki ngeen xam ne moom lañ àndal fii ngontalu Serigne Moustapha Ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacke, ki nga xam ne mooy Serigne Malick, moom lañ ci bëgg na laaj mu jox ñu ci ay tegtal ak i leer. Kon Serigne Malick, ñu ngi lay laaj ba xam nan nga gisee ngan gi ak nan la mbooloo mi dikkee tey ak ban xéwal ak ban changement moo am ak xéwal yi nga xam ci feeñ na ci bis bi. Loolu lan bëgg nga defoon ci ay leer.
Waaw, comme noonu nga ko gisee rek, nga xam ni Daaru Ndiaye tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Ndax barki démb nga gis Maam Thierno mu jóge fi. Tey nga gis sëñ Moustapha mu ñëw fi. Kon nga xam ne Daaru Ndiaye moom ca kanam rek.
Waaw, ca kanam.
Ko Daaru Ndiaye ca kanam bi defee.
Waaw, ca kaw.
Nga xam ne tombé na fekk gan goo xamante ni mu ngi fi ñu fi doon def muy ay lim lamp yoo xamante ni si état lu demee ni état moo fi war na def. Kon ay taalibe ñëw def ko fi. Maam Thierno jóge fi, gan goo xamante ni si macha Allah neex na trop. Tey sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir ñëw fi, jiite ñu tàkkusaan, def fi ak ñaan.
Muy lu rëy ci
Waaw, muy lu rëy loo xamante ni si ñun ñuy séentooti màggal gi, nga xam ne Daaru Ndiaye daal moom ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fal kenn du maam Seera Faal, Faal borom